Ñi ko waxee woon nayu bés gi ñu génn, ministre du commerce ne woon 7000 tonnes egsi na fii nga xamante ni moo di ci port bi ca Touba. Nag tàmbali nañoo gis soble si, ba tax nag nee ñu ab wàññite am na ci njëg yi, ndax li doon jar kilo 240, léegi ñu ngi koy jaayee 200, te nee ñu sax ñi ngi xaar mu gën a wàññeeku. Reportage ca marché Ocass, Pambay Diaw.
Ci buntu magasin bi nekk ci marché Ocass, ab camion moo fa gaare, ñu fay wàccee soble. Ak soble si nga xamante ni nag mi ngi commencé dugg ci marché bi, njëg gi commencé wàcc, bu nu sukkandikoo ci Mambay nekk jaaykat.
Waaw, soble de tey prix bi moom am na ay 20 ba 21 mille. Waaw, 21 mille loolu daal am na si marché bi tey. Waaw, prix bi nga xaw a wàcc moom de. Waaw, xam naa su gënee bëri rek, instant bi moom prix bi da gën a moyen ba ay 16 17 mille daal ñu ngi koy séntu si màggal. Am nañ si yaakaar bu baax, su stock bi gënee ñëw daal moom dina wàcc, mais bagage moom loolu rek la, su stock amee rek prix bi séntu nañ mu wàcc bu baax a baax.
Ci buntu butiku Baye Sall Touré ak ci butiku Matar Gueye, saakuy soble yu takku lan fa fekk. Loolu ba moo waral kilo soble bi daan jar 240, léegi mi ngi jar ci marché bi 200.
Am na amélioration bu baax a baax, ndax mooy bi mu njëkkee ñëw mi doon jar 25 000, 26 600, te fi ñu toll nii mi ngi tàmbalee wàcc quoi, au lieu que 25 000, mi ngi si 22 500 waaw. Détail bi gars yi jaay kilo 1000 francs fi ñu toll nii, te demoon na ba 1200. Ah, te fi ñu toll nii soble importé su xasee tàmbalee dugg rek, li muy gën a ñëw day gën a wàcc. Soble moom du seer moom, ça dépend ci marché bi rek.
Li problème ma mu ñàkk ñëw, waaye su bëree rek moom mën naa yomb, mais li nekkoon suñu problème ma ñàkk ñëw gi daal moom, mais ginnaaw mi ngi ñëw moom, yaakaar am nañu yaakaar ne dana wàcc daal.
Fii ci Touba nag, soble si commencé dugg ci marché yi. Commerçant yi di xamle ne lii nag su dakkul fii ak màggal gi di ñëw, njëgu soble bi dina wàññiku bu baax a baax. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pambay. Bu dee ñu Touba moom tàmbali nañu gis wàññi teg ci njëg yi, ca Kaolack moom nee ñu ba tey lam doon jar lay jar, kilo bi di 240. Nee ñu nag li ñu bëgg mooy lu mu gaaw gaaw njëg yi daal di wàññeeku. Reportage Fatou Mbow.
Yile soxna di amal seenum course sa Kasnack, Ndar mu ndaw ak yeneen, di wone seenum njàqare ci seeraayu njëgu soble bi ci biir marché bi.
Mooy xew bii nga loolu mooy buñ lekkati ñaari cin.
1200 démb laa dégg.
Njëgu soble si nag daal di toll ci 240, mu nekk mbir bu caama agent événementiel ak Seynabou di ab waaskati jën fare ca marché géej nanguwul benn yoon, tax ba ñu ñaawlu mbir yu ni mel la.
Moom seer na trop, macha Allah.
Kilo bi ñaata ngeen koy jëndee soble bi ci marché bi?
1200. Ba mu jëree 1200 kay yàggul, semaine bii rek la. Dëkk bi ne amul loi, lu neex waay waay mu def.
Sénégal gi nit ñaa ngi koy bugg a ragal. Saaku soble 22 500 biñ def waxuma ko 22 500.
Ñàkk a gis lii di soble nag waral mbir yu ni mel, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yaay Seynabou, jaaykatu bisaab bi nag di joxoñ baaraamu tuuma tekk tekkaaralu autorité yi.
Mbay bi. Mbay bi fa nekk.
Waaw.
Mooy jar 1200.
Waaw, moo fi jar kat. Soble daa ñàkk rek. Amul moom, wax dëgg Yàlla seer na torop.
Kon duggagul si marché bi daal.
Ah, egg seegu de. Ah, xanaa ñu dimbale nu wàññi ko nag, ndax metti na torop, bu jën amul soble amul.
Panier de la ménagère bi nag di wëy di jànkonteel ay jafe-jafe ñeel wàllum njëgu dund gi, yokkat si tamit seeraayu njëgu soble si nga xamante ne 240 la kilogramme bi, donte ne sax daal nañuy xamle ne ay yeneeni tonne dinañ ko dugal jamono ji ci biir marché bi. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Fatou. Wér-gu-yaram la ñuy waxtaanee ak jàngoro ji di coronavirus. Ne ñu nag Sénégal ba léegi jàngoro jaa ngi fi, ndaxte yenn saay daañu toog 3 ay bés daal di am ñetti cas, kon lu néew la. Waaye terewul nag directeur de la prévention ci ministère de la santé ni bu sañoon daal dañuy gën a bàyyi xel ci digle kër docteur, ndaxte jamono ji ñu nekk soj bëri na niki grippe. Ñu ànd ci Kanaxocha.
Bi ñu confirmé cas bu njëkk Covid 19 ak léegi fii ci Sénégal, 2 fan ci weeru mars atum 2020, feebar baa ngi fii ba tey. Waaye nag cas yi ñuy enregistré bis bu nekk néew na loolu. Docteur Mamadou Ndiaye mooy directeur de la prévention ci ministère de la santé.
Ñun ci xayma yi ñuy jot bés bu nekk wala semaine bu nekk, mënuñu wax ne que Covid yi dafa yokku. Parce que niñ ko doon amee ba léegi, tendance boobu lañ nekk, benn, ñaar wala ba ñett cas ci semaine. Parfois nga toog ay fan yu bëre, maanaam 3, 4 jours ngay am ay zéro cas. Loolu moo amagum ba léegi, mais ci test PCR ñi nga xam ne mu ngi jógee ci laboratoire.
Jamono yi ba tey virus Omicron moom mooy doxantu ci biir réew mi, waaye nag amul kenn ku ci ñàkk bakkanam ba fu ñu toll nii.
Nañu xam ne que ñu ngi koy surveiller, laboratoire yi ñu ngi koy saytu di seet ndax Covid 19 toujours ndax day waaj a yokk wala day wàññeeku wala ni mu meloon la mel. Surtout di seet variant yi ndax amul variant bu bees. Même ci yeneen réew yi lu mel ni Tugal wala Canada, France wala Canada, ñu ngi koy wax beneen variant.
Mais toujours Omicron la. Sénégal ñu koy saytu te gisaguñ ko fi. Covid 19 tamit façon grippe la, mais nag mu ngi fi, mais nag yokkuwul daal ci suñu xayma.
Docteur Mamadou Ndiaye mu ngi yokk si ne ñu ngi jamono nawet, te nag grippe saisonnière bi mu ngi tàmbalee bëri te mën na andi sax ay cas sévère. Loole waral muy ñaax askan wi ñu daal di sàmmonte ak yenn ci geste barrière yi ñu waxoon, lu ci mel ni sol masque, raxas loxo yi, wala sax digle mag ñi ñu dem def vaccination contre grippe saisonnière bi.
Ci daara ju kawe ji di université Cheikh Anta Diop, tey la étudiant yi di fàttaliku seen naataango ba woon di Bassirou Faye, 9 at ginnaaw bi mu génnee àdduna. Ne ñu nag ab bal lañ ko soxoon mu daal di faatu boobu nga xamante ni lim doon sàkku moo di boursam. Ne ñu nag booba léegi jafe-jafe yi ñu ngi koy am ngir jot seenu ko bourse. Ñu ànd ceek Khadijatou Anne.
Def na 9 at ci tey bi ñu fàtte kii di Bassirou Faye. At yaa ngi dem, waaye terewul ñii di ay am di jàmmam dañul seen xel. Mbay Caam moom moo yor kàdduk amical boobee ca UCAD.
Dajee nañ fi tey jàngal koy kaamil, ñaan Yàlla jotal ko yool boobu noonu, suuf oyof ci kawam, Yàlla teg loxo ci njaboot guñ ci bàyyi.
Ñoom ndongoy daara yooyee ñoo ngi fàttaliku kii di Bassirou Faye, moom mi nga xam ne da doon xeex xeex bu am solo ba ñàkk ci bakkanam ci seeni kàddu, waaye terewul ba tey jafe-jafe yooyee dañu fa.
Suñu mbokk étudiant ñu tuddoon Bassirou Faye, nekkoon étudiant boo xam ne daf doon xeex ngir lan? Ngir lu ñoŋal dunduñu étudiant bi ci biir campus social. Ngir lan? Ngir paiement bourse yi nga xam ne ñu ngi daan retard, étudiant bi da ko jot à temps. Ngir lan? Ngir restauration bi nga xam ne tey étudiant bi daan na am difficulté daan ko lekk, ñu amélioré ko. Loolu la doon xeex tey bañ boom ko ci. Mu nekk li nga xam ne képp kuy étudiant daf ko yàgg di naqarlu. Tey bu bés bi ñëwee tamit noonu ngay gis ne noonu lañ ko doon naqarloo. Bëgguñ aussi li fi amoon amati ko, parce que neexul leen, neexut ñu, amul kenn kuy perte humaine di neex. Ñu ngi xoolaat situation bi, problème bi fan la toll, ñu réglé ko moo gën, parce que tey moment bi may waxee yow nii, tey la 14, bésu tey bi la génnoon àdduna ngir xeex.
Limite yooyu nga xamante ni moom lañ ñu bëgg a junj, est-ce que jotul FIFA peut-être def ci benn régulation pour xool ba xam, pour ne serait-ce permettre aux autres championnats qui n'ont pas les moyens de l'Arabie Saoudite, yeneen dëkk yi ñu mën a survivre si s'ils ne font pas face?
Ah waaw, mais xam nga nag affaire bi moom, bon, xam nga football moom, aussi bien dans le jeu, dans son organisation, dans sa gestion, rapport de force la. Ku la ëpp doole rek wan la ko, amul lu koy réguler maanaam. Bon, européens yi xëy na ñoom am nañu fair play sportif et tout ça, fair play financier. Waaye nag bon, ñoom li leen tax a jóg bokk na ci aussi wane seen bopp, à part l'Amérique latine et l'Europe. Bon, amul football bi amuloon beneen grande destination. Boo waxee ñu ne Europe, boo waxee ñu ne Amérique latine. Bon, ñoom étant dans le continent asiatique ñuy wane seen bopp, ça veut dire que bon, football bi maanaam centre d'intérêt bi dafay déplacé wu, c'est tout à fait normal. Aussi bien sur le plan économique que sur le plan, bon, léegi ñoom peut-être que oui, ñoom war nañ seet ne peut-être que bu ñu commencé di importer ay joueurs yu mag, xëy na ils se disent bon, dans 5 ans peut-être war nañ commencé wàññi, parce que war nañ mën a former ay nit, war nañ fa teg ay centre de formation. War nañ jël yeneen techniciens yoo xamante ni nañ former ay jeunes, peut-être que ça. Mais dans les textes munoo leen freiner, maanaam ñoom ñooy seet, planifier ko, seet ba xam ne bon, xëy na d'ici 5 ans peut-être, bon, ils se disent comme am na ay temps marocain def nañ, se disent on prend plus de gardien de but. Loolu mooy maanaam sauver gardien de but saoudien. Boo toogee nga ne je prends plus d'attaquant dans 4 ans, ça veut dire yaa ngi sauver. Bon, donc ñoom ñoo mun a seet, planifier wu, seet ba xam à partir d'un certain moment ñu mun a demal seen bopp. Bon, xëy na beneen destination daal di judd ci affaire bi.
Alors ma dellu si ak yow Oumar Chérif Ndaw. On a quatre ou cinq champions d'Afrique yoo xamante ni Sénégal lañ bàyyeeko, ñu ngi évoluer en Arabie Saoudite. Alors ñooñu lan la ñuy xaar ci seen performance ci équipe nationale, tout en sachant que ni niveau par exemple Arabie Saoudite boo ko comparé ak Bayern en Allemagne, niveau bi dafay xaw a lëw? Est-ce que ñoom doo jouer ci seen performance en équipe nationale?
Non, man loolu moom, gis nga, depuis temps équipe nationale yu njëkk yi, damaa mos a contre loolu, parce que joueur moom da nga koy juger sur des critères sportifs, sur ses performances, mais pas dans le championnat où il évolue. Parce que 2019 bi ñu Sénégal Algérie bi mu ñuy gagné Coupe d'Afrique, mais joueur bi ñu rey kooku Qatar la doon football, Qatar la doon jouer. Donc pour man te gars yi li ñu yaakaar du yomb de. Gis ngeen Kalidou Cissokho keroog, Kalidou Koulibaly li mu daj keroog ci match bi, xam nga. Te Moussa Ndaw, bu ñu fàttee Moussa Ndaw, problème yi mu amoon ak équipe nationale, da doon jouer Arabie Saoudite, ñu ne ko fii duñ la jël parce que niveau boobu baaxul. Mais Moussa Ndaw bi mu doon ñëw, c'est lui qui règle les problèmes de l'équipe nationale. Pour man loolu c'est un faux débat.
Joueurs yi, tant que ñu ngi entraîné, compétitif, di def ay performance, ils sont sélectionnables. Aliou Cissé nag moom moo am ay critères am de sport. Gis nga même bi Demba Ba demee itam Chine, noonu la woon, da ko doon wax du ko jël. Xam nga te mi ngi après mi ngi jël des joueurs yoo xam ne ñu ngi nekk ay deuxième division wala amuñu club. Donc man daal, pour man, les joueurs qui sont là-bas sont les mêmes joueurs qui ont été champions d'Afrique. Maintenant nañu gën a performant rek, ñu xool boobaa ba xam.
Da nga apparemment da ngay craindre à ce que bu ëllëgee seen sélection en équipe nationale, même que la sélection ñu remettre ko en cause ou bien coach bi bañ leen a jël parce qu'ils sont là-bas.
Waaw.
Su ma la déggee bu baax.
Waaw, mais moom su ko defee, ce sera la colonne vertébrale de l'équipe ki moom lay yàq, parce que y a le capitaine qui est là-bas, Kalidou Koulibaly, y a Sadio Mané qui est là-bas, y a Edouard Mendy qui est là-bas, ak ñeneen ak ñeneen. Donc moom, je ne pense pas que Aliou Cissé dans un premier temps dina leen bañ a woo. Dina leen woo, après nag ñu xool leen ñoom par rapport à leur performance. Qu'est-ce qu'ils vont donner?
Waaw, ñu bàyyi la comme yaa ngi ci terre bi nii. Oumar Chérif Oumar Chérif Ndaw, jërëjëf ci ni nga àndeek ñun ci waxtaan bi, journaliste sportif nga.
Génn naa.
Ñu jeexalee rek ak Abdoulaye Dabo. Abdoulaye, nan nga gisee tey salaire yi nga xamante ni quand même faramineux na ci foofu noonu? Parce que gis nañu Cristiano Ronaldo, c'est le sportif le mieux payé, 11 milliards lay am daanaka par weer, Sadio Mané 26 milliards par an. Nan nga gisee les salaires faramineux?
Mais ma laaj la, moom ak salaire journaliste, ban moo gën?
Bàyyi naa la nga tontu ko.
Ah, loolu de, xam nga bu ñu ko teeloon xam nag, wax dëgg Yàlla nag, daañu def leneen lu dul jëf journalisme.
C'est clair.
Non, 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 mais c'est xaalis ci la bokk aussi. Parce que ñoom, xam nga, ñun dañuy wax ñu ngi jouer fenn, mais liggéey la en fait. Moom la ñu choisir comme métier. Kon nag luñ ci mënta am rek, c'est tout à fait normal. Muy benn ñaar métier, xam nga, 30 ans, c'est le troisième âge chez les sportifs de haut niveau. Boo xasee ba am 30 ans rek, ñu naan jeexal na, jeexal na, alors que dans l'administration di nga dem ba 60 ans après.
Effectivement.
Kon ñoom ba pare nag, c'est un métier de sacrifice. Buy gars yi di bali, yaa ngi ci avion yi. Bu ñuy ngénte di xew, yow yaa.
CEDEAO nekk ci ay waxtaan ngir mën a indiwaat li nga xamante ni moo di président ba woon ca Niger, nga xamante ni dañ koo daaneel ginnaaw nag buñ ne dañuy yónnee ay soldats foofee. Sénégal nag tàmbali na seen regroupement ci Thiès la ñu ko defee. Nee ñu nag bataillon ba war a dem, bataillon boobule moom la ñu waroon a yóbbu ca Mali, te Mali waxoon ne bu ñu ñëw ñu bokk ci MINUSMA. Mohamed Ali Mouba.
Contingent bi war a dem fële ci Niger, boo moyul ñi waroon dem relever mission Sénégal dans le cadre MINUSMA, daanaka ñoom ñooy dem det seen 12 850 hommes yoo xamante ni ñu ngi leen di préparer fële ci Thiès. Mission formation pré-déploiement la, préparer militaires yi ci seen mission. Formation de mise à niveau boobu mun na dem un mois wala sa un mois et demi, waaye nag tout dépendra ci évolution discussion yi diggante militaires yi jël nguur gi fële ci Niger ak CEDEAO. Au début, ñi yor nguur gi, militaires yi, kon dañoo nanguloon négocier ak waa CEDEAO. Dafa mel ni loolu commencé na changer. CEDEAO dafa bëgg imposer dissuasion balaa ñuy egg ci leneen. Nu mantamel bu fekkee ni intervention nar na am, mission d'imposition de la paix mooy am. Daanaka dañuy utiliser force, te loolu ci chapitre 7 Nations Unies lañ koy wekk.
Mohamed Ali Mouba. Lu jege 30 député bokk ci coalition Yewwi Askan Wi déposé nañu aljuma gi ñu génn ab recours ca Conseil constitutionnel. Mébét li mooy fexe ba ñu dindi coppite bi am ci code électoral bi, di loi boo xamante ni jàll na 5 fan ci weeru ko août bi nga xamante ni la ñu nekk. Ne ñu nag loi boobee ñu voté àndul ak charte réew mi. Ayib Daffé ci téléphone El Hadj Ndiogou Diène.
Comme on dit, la loi est générale et impersonnelle. Ñun nag moo tax ñu déposé woon ay amendement pour jéem a joyanti loi bi. Mais bu ñu déposé amendement bi, gouvernement bi da ko rejeté, également waa majorité bi rejeté ko, donc ak ñu demoon ci dialogue national bi. Mais tamit découragé wuñu, parce que constitution may nañu loi bi, même suñ ko adopté, ñu yóbbu ko ci Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel saytu ko pour moom xool ndax loi bi méngoo nag constitution bi. Te gis nañ ci am na yoo xam ne xaw na ñuul ci ñun, parce que gis nañ ne par exemple ci wàllum éligibilité bi, dañu ne bëggoon quand même ñu génnee ci code électoral lépp loo xam ne mooy peine accessoire yi, mooy peine yoo xam ne maanaam dañ lay daan ay daan yu ñàkk fayda ci ay sursis yi ak ay même tey mu koo xam ne yow sa entreprise dafa nekk faillite rek, mun nañ la déchoir de tes droits civiques et politiques. Ñu yaakaar ni loolu jaaduwul. Donc ñu régler ko benn yoon au lieu que ñu régler ko de manière circonstancielle rek, moo xam ne ci élection bi rek la jëm, ñu régler ko une bonne fois pour toutes. Loolu moo nekkoon suñu position. Jotoon nañu nag déposer ay amendement, gouvernement bi ak majorité bi rejeté ko.
Léegi ñun lu ñu wax mooy ne comme Yewwi Askan Wi ci chartam dafa ne woon na ñëpp bokk, ñëpp ñoo xam ne mën nañu, war nañu bokk ak mën nañu bokk nañu bokk, mooy président Karim Wade, président Khalifa Sall ak tey président Ousmane Sonko ba nga xam ne ñoo ngi koy teg injustice. Donc injustice nag kenn du ko faj indiwaat beneen injustice. Donc loolu moo taxoon ñu ne lépp lu jëm ci éligibilité, gis nañu am na loo xam ne méngoowul ak constitution, mooy principe d'individualisation et de nécessité des peines, nga xam ne principe constitutionnel la, loolu Conseil constitutionnel dàq.
Député Ayib Daffé. Député yi nga xamante ne ñu bokk ci Taxawu Sénégal, ñoom nag nee ñu bokkuñu ci recours boobee, donte ne nag nee ñu ba léegi ñu ngi ci groupe parlementaire bi, nee ñu nag ñu ngi ci ba beneen session bi di ñëw. Babacar Aba Mbaye, député Taxawu Sénégal.
Yëguñu ko, yëguñu ko, waxuñu ko. Dafa mel ni recours bu njëkk ba rek bi ñu njëkk def Conseil constitutionnel, ñoom dañu nekk ci biir salle bi voté abstention, génn def recours moo xamante ne loo xamante ne amul benn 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 sens. Et je pense que depuis boobu ba léegi, lépp lu ñuy def ci groupe bi rek, ñun xëy na jamono yi yëpp lépp lu ñuy def du ñuy yëgal. Waaw, te nag loolu mooy li moo ñu wutale ak ñoom, ndax ñun dañ jàpp ni àdduna lépp loo gis rek cër moo ko lal. Je pense que bu la nit ki juree te joxoo ko cëru baay, dara desu fa. Bu la nit ki magoo te jox ko cëru mag, dara desu fa. Nit ki nag bu ngeen bokkee yoon, bokk pas-pas, bokk ànd, je pense que am na cër boo ko waral. Et sunu mbokk yooyu, loolu moo leen xaw a néewal tuuti, dañ ci xaw a néewle tuuti, mooy jox cër doomu aadama, respecté doomu aadama, jox cër sa nawle. Et boobu ba tey bokk na si ñuy gën a tiis, dañuy naqare si groupe bi. Ñun nag ba léegi, ba ñu tàmbalee ba léegi, respecté leen wan ak engagement. Bépp xeex bu groupe bi am rek dañ ci taxaw. Bi ci njëkk mooy bi ñu lalee groupe bi, dañ ne woon nañu xool ñu mën a gunge wala mën ñu jàppale pour que bu ñuy bind ay proposition wala ay texte de loi ñu mën ci jàppale. Weer bu ne assemblée dafay jox groupe parlementaire 3 millions, mais 3 millions yooyu boo jëlee xaaj bi yëpp ñu ngi koy jox Nguuda Mbub. Suñu neexoon ñu ne leen Nguuda Mbub Pastef la bokk wala daf leen jege wala yéen la mën, mais seetuñu si loolu. Ba ñu waree xeex pour Massata Samb ak Mamadou Niang, ñun dañ taxaw xeex, jël commune, jël taxaw wax li ñuy wax. Ba ñu waree xeex pour Birame, dañ ko xeex. Et je pense que dafa jàpp naa ne am nañu leneen lu dul fayee lu dul comportement bu mel nii nga xamante ne même dëj sax bu ñuy jàll ji dañuy ànd ñoom beru seen biir. Groupe parlementaire bi année parlementaire la, année parlementaire bi wetu session lay commencé ba octobre. Bu ñu eggee na ci rentrée bi, leader yi daañu toog par force, dañu wax ñu xool ndax ñoom mën nañu dindi seen turu député wala ñoom mën nañ jël bureau bi, parce que bureau yi te duñu waxtaan.
Député Babacar Aba Mbaye ci micro El Hadj Ndiogou Diène. Yeneen ñaari député la ñuy waxtaanee, muy di Massata Samb ak Mamadou Niang. Seen ko atte en appel tey jii la woon, waaye dañ ko dàq ba 20 fan ci weeru ko novembre gii di ñëw benn.